Gris 2. Jaar naa la grand.
Max.
Ah boy, yaa ngi wax fu ñuy toog boy.
Presse bi bu ñu am.
Waaw, yow ngay wax fu ñuy toog. Macha Allah daal, vraiment man daal am. Waaw yow ñeme waay boy, yow boy yooyu dañ sàll. Ah Modou, nuyu naa la. Jaar naa naka moom, naka njaboot gi, naka Lac Rose. Eh Yaram. Mais mon ami frère.
Maa ngi lay ziar.
Mais naw naa la.
Ngay tey.
Ça fait longtemps.
Yaa ngi ci jàmm waaw.
Yàlla.
Ñu
Nu ma leen di dóoree, man dama nekk dóor kat, yéen bàyyi leen li ngeen may wax. Bu waxee ngeen di dóor kat la, da ngeen a ma dàq dóor. Kan laa encaissé? Kan laa encaissé? Yéen kay ma fi nekkee yéen.
Maa ngi nii de.
Maa ngi nii de.
Anta tarxa ñële. Maton. Non, gëm naa la yow doo xëy sa bopp. Kii. Mu ne lu ma waxee.
Boy Niang, nuyu naa la de.
Waaye namu naa.
Naka moom, naka sama papa, ana père?
Mi ngi fa, mi ngi si jàmm.
Ah, du ñëw tey.
Mais namu naa la de, yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi jàmm, dafa bàyyi. Eh mon frère. Mais copain, dama gëj naa la dégg. Rendez-vous bi kañ la? Wala du am?
Dégg naa la.
Wala rendez-vous bi du am?
Yaa ngi am jàmm.
Maa ngi am jàmm.
Dégg naa la baax.